Sénégal, mbokki amateurs yi, mbokki région de Fatick, spécial ndéwénal la leen fans club bu Kër Ndour andil le surlendemain de la Tabaski, muy grand gala de lutte sans frappe di spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, ministre des sports, maire de la commune de Fatick. Fans club bu Kër Ndour, lan ngeen nar? Ñu ne làmb ju rëy. Kan ngeen ko dippe? Ñu ne ki sportu Sénégal yépp di tiitaroo, ki commune bu Fatick bi di tiitaroo, axlu làmb di ko sagoo, muy le ministre Matar Ba. Moom la ñu fas yéene sargal, daa di cay teg 3 millions de francs CFA, muy bés bu rëy ñu jàpp ko ci Jaxaaw Siin, daa di cay toftal nag animation bu amul fenn, ndax amateurs yi xam nañu ne saa yu Mbayang Loum feggoo ak Momo Ngom, lamb jooju faaw mu wàcc, faaw mu ala dawme, faaw mu yëngu ba yëngu fu dara nekkul. Ñu am ci ay invité d'honneur, ku ci mel ni Abdoulaye Ndour, ministre conseiller à la présidence, ku ci mel ni Badara Ndiaye, maire de la commune de Thiaré Ndialgui, ku ci mel ni Ismaïla Sène, responsable politique ci Ndiabel, Thierno Silla, maire de la commune de Jaxaaw Sine. Ñu fas yéene cee décoré nag seen mag, seen xarit, seen grand frère bi taaw kër gi te dara ñaawul, muy monsieur Babacar Ndour, di jëmm ju bëgg mbokk. Ñu ne bés baa ngoog, mbokki amateurs yi, fan sa club bu Kër Ndour moo leen di woo, di woo waa lamb, di woo mbër yi ci spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, muy le surlendemain de la Tabaski, fii ci Jaxaaw Sine, mise ba di 3 millions de francs CFA.
Ambulance bu Thiès, maa lay siyaar.
Doy sa bu wér.
Naka coono yi?
Waa coono yaa ngi nii rek.
Nga jógee Thiès ñëw ba Dakar, fas yéene rappeler seen contrat muy signature ba nga war a signature Youssou Ndour.
Waaw, loolu la ñuy def si nii, dañuy remplir suñu contrat man ak Youssou Ndour bu Père Balla, waaw.
Soit bi Youssou Ndour la woo wala promoteur bi moo la woo wala gars yi?
Non, soit bi du Youssou Ndour sax, parce que mbër yi si kaw, xam nga ñun suñuy naataangoo nanguwuñ ñoo jël, te làmb boo bëriwul daanaka gars yi dañ lay raw. Looloo tax ñu wàcc jël Youssou Ndour. Ah jeex na.
Looloo tax nga wàcc jël ko. Est-ce que wàcc ba nga wàcc jël ko nekkul risque si yow?
Du benn risque si man, te man foo ma fekk damay entraîné. Voilà, foo ma fekk damay entraîné. Boo demee nga ne ko am na combat.
Yow it am nga combat de.
Déggoo li ma la wax. Boo demee Barki borom Touba, boo demee nga ne ko am na combat.
Lu ma wax ni dama wax.
Loolu laa la bëgg nga xam ko.
Moom adversaire yi wa doon bëree ñun, différence bi lan la?
Kay, kii du si dara, kii birib dipp la. Youssou Ndour birib dipp la.
Youssou Ndour mu daan Mbaye Diouf barki démb ak Ndiaye.
Waaye ba ma nga naa mbay Mbaye Diouf mu màgget moom nga naan maye.
Da ngaa xeeb Mbaye.
Waaye ba ma nga naa ma ba xeeb Mbaye.
Yow nu mu def Mbaye, est-ce que mën nga koo def noonu yow?
Man bëgguma Mbaye.
Ne nu mu def Mbaye, ndax di nga ko mën a def yow?
Kan man?
Waaw.
Bu taxawee jël bu rëy laa koy daan.
Moom day taxaw te yow da ngay taxaw.
Barki borom Touba, bu taxawee jël bu rëy laa koy daan. Incha Allah, si kattanu Yàlla.
Luñ jàppoon si luñ gisoon sa combat ak armée, mën nañoo gis lu ko raw.
Pire laa la wax, pire. Bu liggéeyul du ma daan. Ku liggéey rek moo ma mën a daan.
Xam nga am ndam si kawam fu mu la mën a yóbbuwaat si biir lamb ji?
Déggoo li ma la wax. Combat bi ñu ngi naan combat risque la, ñu ngi naan combat yi combat jànk la.
C'est normal.
Est-ce que déggul ma la wax? Combat lu mu ndaw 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 dama koy jox cëram, parce que adversaire la, adversaire bu ma jox cër la, te du ma fooyee làmb ji. Barki borom Touba, déggoo li ma la wax? Youssou Ndour xam naa ko te moom xaw ma.
Xam nga ko te moom xamula, xamul lamb wala xam carrément?
Déggoo li ma la wax? Man xam naa ko carrément te moom xaw ma. Youssou Ndour bu muy ñëw Thiès di bëre mbapat, deuxième tour sax mënu faa àgg.
Moom Youssou.
Waaw.
Yow boo foo doon yegg?
Mbapat bu mu fa teg ma jël ko. Mbapat bu mu fa teg ma jël ko, waaw.
Est-ce que boobaak léegi différence amul si Youssou Ndour nga foog?
Non, amul benn différence, parce que lamb ji ku ma am ndey la, ku ma amul ndey, parce que ñun fa ñu dëkkee la. Am boo nee fa nga dëkkee, lamb ji muy Dakar, waa mbëru Dakar la ñuy tëggal.
Moo tax sànq sama biir wax man la combat yi boo si amee ndam, parce que dama doon dégg yeneen adversaire yu la doon proposé, sa manager di bañ nga wàcc jël kii. Tey est-ce que boo si amaatee ndam ak distance Thiès beeg Tëngéej nga xamante ni par rapport ak mbëru Dakar yi nu ñuy bëree seen biir wala nu leen làmb mën a yëkkatee, est-ce que yaa ngi sóoraale loolu après?
Maa ngi koy sóor bu baax, mais képp ku ma làmb booleel ñoo xam ne maa ngi yow war nañoo laalante, dinañ leen laalante si kàttanu Yàlla. Mais pour l'instant nii sama adversaire man ak Youssou Ndour la. Waaw, man ak Youssou Ndour, te man bëgg naa Yàlla mu may ma ndam si kaw Youssou Ndour si kàttanu Yàlla suñu borom.
Mën nañ si séntu xeex, moom dina xeex nee na.
Loolu deuxième la.
Seeti woon naa ko mu moom day xeex ak yow, du jàppante yow du bëre.
Youssou Ndour du mës a xeex. Déggoo li ma la, kii daa ko xeex Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ku dàqa
Xeex Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ki daa ko bëre Yàlla na ko Yàlla may ndam.
wóolu nga sa bopp de.
Bu baax, xale daa màgg, xale màgg na.
Borom teeka màgg na, borom Thiès daa màgg. Déggoo li ma la wax, Youssou dama koy fekk si te naa ko duma, naa ko daan si kàttanu Yàlla. Te ànd seen nag ñi ma war a àndal ñëpp, ànd ak samay mbokk ñëpp, kër maa El Hadj ñëpp, barki borom Touba, waaw.
Kontaan naa si yow.
Maa gën a kontaan.
Jaajëf. Sa laa jógee lu ma yëkkul de amul.
Waaw, na wax rek moom bëtëram laay dindi ki boobaa du corne.
Nee na da nga doon ñëw Thiès di bëree mbapat. Premier tour ngay daanoo ba mu jël mbapat ba.
Loolu musul am. Loolu musul am. Musuma génn dem bëri ji kees. Gàqu doo moo bëri te moo ko jël. Maa demoon seetaane. Waaw.
Da ngaa demoon seetaan.
Bu mu basé wu si loolu, na ñëw ñu bëre. Ay mbapatat ay yooyu yëpp amul solo. Lamb la, na ñëw ñu bëre.
Nee na ragal nga.
Tapet du bëre. Tamit ku gis sama kii xamalu mbëgg nguus ma ñëw woo ma si xeex ñëw sàcc ma te loolu laa ko dul may. Waaw.
Nee na lamb ji dafa am lu mu ko jaral parce que dafa wàcc ñëw may la sens.
Lamb lu mu ko jaral benn jaral na ma fukk. Ndax man maa war a am fu ma war a jëm. Heure ma war a génn dama koy ñàkk te du sorti bi incha allah.
Kon yaa ngi xam nga loolu sa palmarès.
Waaw, xam naa loolu sama palmarès.
Sa lamb sorti yu si bëri da nga koo ñàkk.
Sama lamb sorti yëpp dama ko ñàkk mais bii du si bokk.
Xam nga bii boo ko ñàkkee lu la mën a yàqal si lamb après.
Ñaanu ma Yàlla ñàkk ko te damay daan incha allah.
Nee na ko dàq xeex ko dàq bëree Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Buñ si àggee man la Yàlla di may ndam.
Foo teg loolu yow it?
Ah?
Foo teg loolu?
Damaa xam loolu moo wax yëpp maa xëpp. Maa dàq bëre, maa dàq xeex, maa ëpp doole. Te man xale laa.
Adversaire bi lan la wut ak yeneen adversaire yi nga doon bëreel?
Ba tey comme adversaire la rek, même chose. Amul lenn mu si ñi ma doon àndal laay àndal, ñi ma doon kontaagal laay kontaagal, du ma change dara.
Mbëru mboot kat la de, wet ga kenn du ko langaamu de.
Kii mënu ma mbot.
Moom ambulance.
Non non. Ñu ko dàq mbot rek école ba Balla Gaye doo ko dàq mbot fuuf. Ah? Kii mënu ma mbot.
Nee na ambulance yi moom mu neex mu naqal di nga si dugg.
Batterie bi boo ko dindee xanaa dootul dox.
Xanaa ñu xool yeneen pexe booba.
Waaw, kon pexe boobu nag mooy solution bi.
Naka ngay waaje bis ba?
Waaw, di ànd ak samay mbokk rek. Di ànd ak samay mbokk comme ñi may jàppale sama papa bi nga xam ne moom laa fekk fii, papa Sall borom Pàq Lambaay, ak papa Mama Fall Andaw Kéba Kanté. Di leen wax ñu jàpp si combat bi rek, di wax combat bu mag la, combat waa Géejawaay la. Combat bi combat waa Géejawaay la. Waaw, ak Pikine ma dëkk seen combat la. Waaw.
Kontaan naa si yow.
Maa ngi kontaan si yow dem.
Jaajëf.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, mbokki région de Fatick, spécial ndéwénal la leen fans club bu Kër Ndour andil le surlendemain de la Tabaski, muy grand gala de lutte sans frappe di spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, ministre des sports, maire de la commune de Fatick. Fans club bu Kër Ndour lan ngeen nar? Ñu ne lamb ju rëy. Kan ngeen ko dippe? Ñu ne ki sportu Sénégal yépp di tiitaroo, ki commune bu Fatick bi di tiitaroo, axlu lamb di ko sago, muy le ministre Matar Ba. Moom la ñu fas yéene sargal, daa di cay teg 3 millions de francs CFA, muy bés bu rëy. Ñu jàpp ko ci Jaxaaw Siin, daa di cay toftal nag animation bu amul fenn, ndax amateurs yi xam nañu ne saa yu mbay ak lum feggoo ak Momo Ngom, lamb jooju faaw mu wàcc, faaw mu ala dawme, faaw mu yëngu ba yëngu fu dara nekkul. Ñu am ci ay invité d'honneur, ku ci mel ni Abdoulaye Ndour, ministre conseiller à la présidence, ku ci mel ni Badara Ndiaye, maire de la commune de Thiaré Ndialgui, ku ci mel ni Ismaïla Sène, responsable politique ci Ndiabel, Thierno Silla, maire de la commune de Jaxaaw Sine. Ñu fas yéene cee décoré nag seen mag, seen xarit, seen grand frère bi taaw kër gi te dara ñaawul, muy monsieur Babacar Ndour, di jëmm ju bëgg mbokk. Ñu ne bés baa ngoog mbokki amateurs yi, fan sa club bu Kër Ndour moo leen di woo, di woo waa lamb, di woo mbër yi ci spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, muy le surlendemain de la Tabaski fii ci Jaxaaw Sine, mise ba di 3 millions de francs CFA.